Loolu nag neex naa misaal, ndax daaray kaamil doo ko dégg fenn ci àddina ful Tuubaa. Loolu nag bu ko waxee ne moom alxuraan mooy coffre-fort ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak adab. Adab mooy lan? Mooy mbooleem xam-xam boo xam ni danañ ko mën a jàng ba mën a xam alxuraan, mën a dégg maanaay alxuraan. Yooyu yëpp nee na xeeti xam-xam yooyu yëpp moom la ko suñu borom teg ci loxoom. Awrasanillaahu kitaaballahi wa jumlatu kutubi bismillahi la wax. Suñu borom doon loonoo alxuraan ak mbooleem téere yi, waaw, ci xewal suñu borom. Loolu nag waxaat na ko ci xasida googu di wakaan xaqan alaynaa nasrul mu'miniin, raafi'u birfa'il kitaab wal furuu ma al ahadisi sihaahi za furuu. Suñu borom yëkkati na alxuraan ci man ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem xeeti xam-xam yi nga xamante ni moo jóge ci dig alxuraan ak ci xadis. Moo tax bi mu fi nekkee sëñ Basiru nee na sëñ Tuubaa lal yi nekkoon këram yëpp ay xaymay xay ay téeméeri téeméer la, waaye yëpp daf ko def ngir alxuraan. Day teg alxuraan bay teg ci taabal yi, teg ci baa yi, lépp loo xamante ne am na ko rek dañu mën faa teg alxuraan te mu sell, dafa daan teg alxuraan. Nga xam ni kër gu mu tabaxee, sëñ Basiru nee na kër gu mu sanculu bu yeggee mu digle ñu jàng fa ay lim ci kaamil, su paree alxuraan rek la fay denc. Nga xam ne ëttam yi dañ koy lay ba nga xamante ni bant sax doo ko gis. Su ko defee ñu soog a jël tegukaay yee teg ci, waaye amul genn tegukaay wala toogukaay bu fa am foofu, moom ci boppam dana ci toog, waxuma la keneen. Toogukaay bu fu mën a mas a am ak lu mu mën a doon rek alxuraan la ñuy teg. Tey du sañ ci kër gu bees mukk lu dul dafa dugg julli fa ñaari rakka, waaw, ñu jàng, digal waa këram ñu jàng fa kaamil lu bare bare bari guddeeg bëccëg. Waaw, néew na it ak guddi di romb te changé wul dara ci kër gi, yeesalaat ko ngir yàgg yi nga xamante ni yàgg na, mu yeesalaat ko, ñu defaraat ko, mu defar fa ay bagages yu bees, jël alxuraan teg ci kaw. Waaw, ñooñu di liggéey loolu it moo leen di dundal, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, di leen jox warga, di leen jox café. Waaw, te loolu nekkul événement benn bis rek, waaye wala événement weer, waaye bis bu nekk la ci ak dundam. Ñi nga xamante ni ñoo féete woon di jàng xasaayid yi nga xam ne moo jóge ci alxuraan it, noonu la daan doxante ak ñoom. Kon moom dundam gépp ci loolu la ko jeexal, dundam gépp it ci loolu la ko sacrifié. Alxuraan nag bi mu ci liggéeyee liggéey bu rëy boobu nag, suñu borom subhaanahu wa taala wëlbati ko nag may ko ci may koo xam ni kenn mësu koo am te kenn dootu ko am ba yawmal xiyaam. Mu wax ni ba ca jiitu mooy raamal kitaabu kawnahu maay bila tafaaruqin wa umri xattu bila. Alxuraan ci boppam moo doxal ci tànkam ba ci suñu borom ne ko damaa bëgg nag Sëñ Tuubaa mii nga boole ma ak moom, ma ànd ak moom ba aljanna te ñu bañ a tàqale woo. Suñu borom ni ko may naa la ko. Moo tax mu ne kataballahu tabaraka wa taala anna kaatiba hadihi xuruf yadxulul jannata wa maahu alquran bila nisyaanin abadan wallahu ala ma naqulu wakil. Mu ne moom bind xaraf yi suñu borom moom dong la may bu ëllëgee mu mokkal alquran, ànd ak alquran dugg aljanna te du ci fàtte wenn xaraf. Te loolu nee na loolu suñu borom seede na ko. Boo seetee tamit ci biir may googu nga xam ni moom lañ ko may ci alquran, muy may goo xam ni kenn mësu koo am ci biir alquran, mooy xasaay yi nga xam ne liggéey na ko. Ndax xasaay yi bi mu tukkee ci géej gi, dem ci yoonu géej gi ba ñëw, dafa tukkiwaat ci biir alquran tukki bu gën a xóot booy seet sax tukki géej gi. Tukki boobu nag ci lañu génneele xasaay yi. Ndax alquran suñu borom dane walaw anna qur'anan suyirat bihi al-jibal aw qutti'at bihi al ard aw kullima bihi al mawta bal lillahi al amru jami'an. Alquran ji mën naa doxloo montagne, alquran ji mën naa dekkal ab néew, alquran ji mën naa xar suuf. Te tey boo jëloon ab kaamil teg ko ci suuf wala nga teg ko ci kaw montagne wala yooyu yëpp du am. Suñu borom dellu wax ni law anzalna hada alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah wa tilka lamsaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun. Alquran ji su ma ko wàcce woon ci kaw montagne mu mokk rumbux ba doon pëndëx. Te moo ne boo jëlee ab kaamil teg ko ci kaw aw doj, yooyu yëpp du am. Loolu nag lu ko waral mooy leer gi nekkoon ci alquran ak baatin ba ak sirru ba nga xam ne kenn musu ci àgg, te suñu borom tegtal Sëñ Tuubaa jox koy warwaay yoo xam ni moom lay war ba mën a jéggi foofu mën ko jëli.
Loolu sax ci ay mbind wax na ko ba wax ni gaal yi leer ak bato yi leer bi muy liggéey loolu, bi muy jëli loolu, moom la ko suñu borom jox. Antal mu kawwinu liye kawin raxla wa markaban kun yaqini wax la yooyu nga xam ni may googu nag moo waral mu wax ni inna laa tabaraka wa taala fassara li maana qawlihi alif lam mim bi awrasukal kitab laqantukal kitab malaktukal kitab. Suñ borom tabaraka wa taala mi nga xamante ni mooy jalla jalaaluhu moo ma firil maana alif lam mim. Alif lam mim mufassiruna yi weesuwuñ ci allahu aalam bi muraadihi. Dangay gis sax suñu borom di wax naan ci suratu Imran alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum nazzala alayka alkitab bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala altawrata wal injila min qablu hudan linnas wa anzala alfurqan inna alladina kafaru bi ayati llahi lahum adabun shadid wallahu azizun dhu intiqam inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama huwa alladi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha la ilaha illa huwa azizul hakim huwa alladi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitnati wa ibtighaa ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah warraasixuuna fil ilmi doog a ñëw. Maanaam suñu borom dafa wax ci Alxuraan ne Alxuraan li ma ci jublu ta'wilu Alxuraan dëgg-dëgg kenn xamu ko ku dul Yàlla. Raasixuuna fil ilmi nag mooy ñi nga xam ne ñoo sax ci xam-xam, ñoom dañuy wax ni kullun min indi rabbina rek. Waaw, Sëñ Tuubaa nag day wax ni laqana nii at ta'wila wa tafsira wa ta'wila mughnin ladayya xalada tanwira. Suñ borom mi nga xam moo wàcce Alxuraan di wax ni wa maa taawilu wa maa ya'lamu taawilahu illallah, suñ borom moom moo wëlbatiku xamal ma ta'wil Alxuraan, mooy li mu jublu ci Alxuraan moo ma ko xamal, firi mi it moo ma ko xamal. Moo tax mu wax ni suñ borom moom ma firil alif laam miim bi gaa yi firi allahu a'lam bi muraadihi. Alif gi mu ne mooy awrastukal kitaaba, doon loo naa la téere bi. Laam gi mooy laqantukal kitaaba, sanaa la maana téere bi. Miim gi mooy malaktukal kitaaba, moom laa ne moom loolu naa la téere bi. Loolu lu ci nekk mandargaal na ko, lu ci nekk rek mandargaal na ko ba ñëpp xam ni kii moom Alxuraan. Ndax mu ba ñu xamee sallallahu alayhi wa sallam ba léegi mosuñoo gis jëm ju sol Alxuraan, te Sëñ Tuubaa sol na nit Alxuraan. Ndax xësab Modou Fall Alxuraan boobu ñu bari dégg nañ ko, nga xam ni bi mu fekk booba foofa gànnaar la woon, mu ñëw ànd ak ñaari moroomam. Bu ñëwee kenn ki ni sëñ bi leen luy seen aajo, fekk ñu ngi ko fekk ci ginnaaw tóokóor ba, luy seen aajo. Kenn ki ne ko Mbàkke man damaa bokk ci askan woo, waaw, kenn ki ne Mbàkke man damaa am ay bor yoo xam ne attanu mu ko, ma bëgg ma ci dimbali. Ki ci des mun ko damaa yore njaboot te moo ma leen dundee, mu bëgg dimbali ma ci. Ki ci des Modou Fall mu ne ko man damaa bokk ci askan woo xam ne ku mokkul Alxuraan du la teg fenn, te ma bëgg a def ci man Alxuraan. Sëñ bi, Sëñ Tuubaa ne ko wutal li sa morom yi wut, mu ne ko loolu laa soxla. Mu ne ko wutal li sa morom yi wut, mu ne ko loolu laa bëgg. Sëñ bi dimbali ñaar ñooñu, Modou Fall moom mu bàyyi ko ci kër gi. Bañ dem ba weer wi Saxbaan jeex, bañ toll di ko séentu, bañ ko séentu ba taafeeru ba noppi, ba ñaan ba noppi, Sëñ Tuubaa daal di xool ci mbooloo ma, Amad Fall mu ñëw mu kobos ko. Modou Fall Alxuraan jóg topp ci ginnaawam, ñuy dox ba ci biir kër gi, sëñ bi toog ci ak tóoj ne ko waxal li nga waxoon. Mun ko Alxuraan laa bëgg a def ci man. Mun ko wutal sa morom yi wut, mun ko loolu laa bëgg. Sëñ Tuubaa ni ko jege si, mu jege si. Sëñ Tuubaa daal di dóor bopp ba, daal ni ko iqra, daal ni ko la ateetukal xuraana tilaawatan wa tafsiran wa tajwidan. Modou Fall di tari tàmbali alif laam miim zaalika kitaab. Sëñ Tuubaa naan ko jox naa la Alxuraan tilaawati ci njàng, wa tafsiran ak ci firi, wa tajwidan ak ci tajwid, da mooy baat yi, maanaa yi ak maxaarij yi yëpp nga mën koo génne. Muy tari, sëñ bi wax loolu ataytukal qur'aana tilaawatan wa tafsiran wa tajwidan. Modou Fall di jàng Alxuraan, di jàng ba agsi ci wallaahu yaalamu, déedéet, innama sabilu, innama sabilu. Bi mu egsee ci innama sabilu, mu Sëñ Tuubaa ne ko baax na, muy 20 si yu njëkk yi. Sëñ Tuubaa mën ngaa dem ba suba ëllëg. Mu dem ba ëllëg, muy ci ëllëg di benn fan ci weeru koor, ñu dem ba bañ julli gee ba sëñ bi waat mu ñëw, mun ko tàmbali fa nga tàmbali waatoon. Mu dóor bopp bi ne ko tàmbali fa nga tàmbali waatoon. Modou Fall tàmbali waat innama sabilu ala lazina yastazinunaka wa hum aghniyaa radu bi an yakunu ma'al xawaalif, ba egsi ci Wallahu yaalamu ma tasnaun. Sëñ Tuubaa ni ko doy na. Muy ñaar yeneen 20 isib, ni ko mën ngaa dem ba ëllëg. Mu demati ba ëllëg ci 2 fan ci weeru koor, sëñ bi wooluwaat ko mu ñëw ci waxtu ko woolu woon. Ba mu dikkee, sëñ bi tegaat loxo bi ci bopp bi ni ko iqra, mu tàmbalee innama sabilu ba minal jinnati wan naas. Sëñ bi ne ko baax na, del def noonu. Li des ci koor gi yëpp muy def noonu, bis bu ne rek mu jàng ab kaamil, bis bu nekk mu jàng ab kaamil. Ba demee ba weeru koor yi di jeex, ci la ko Sëñ Tuubaa yeewi, mu delluwaat ci mbokkam. Ba mu àggee fépp foo xamee ne xamee woon nañ ko fa ñàkk a mokkal alxuraan, taxoon na fa tari alxuraan ba ñëpp xam ne mokkal na ko. Te loolu nag grâce à Xaadimu Rasuul. Kon sol nit alxuraan, kon bu ne suñu borom sanama maanaay alxuraan yi, suñu borom sanama li muy alxuraan di firi, loolu des na ko mën a dégg. Kon ni mu ko waxee noonu la ko tatbiixee, noonu la ko defee ci jëmm ba ñëpp xam ko. Naka noonu tamit am na ñu baree baree bari. Muhsin Jóob dëkk Ndar, doonoon koo xam ni du woon sax ab taalibe, xaadir la woon. Mu bëggoon Sëñ Tuubaa lool. Yaayam ni ko bindal ab kaamil yëpp ko Sëñ Tuubaa. Fekk yaayam taalibe Sëñ Tuubaa la, mu di diital. Bi ko yaayam sonalee ci wax ji, mu bind benn xëdd wan ko ko benn kayit, wane ni tàmbali na ko, fekk naru ci dara. Benn bis nag Muhsin Jóob tëdd guddi, benn xaritam bu bokkaloon daara ñu gis ko ci gént. Muhsin ne ko noo def, danañ ko mokkal alxuraan, kenn du la laaj. Mu ne ah, fii de al ku fi ne alxuraan julul ju Sëñ Tuubaa des na la laaj. Muhsin bi mu xëyee mu tiit, daal di songu alxuraan ja, tàmbali di ko bind, di ko bind, bind ko ci diiru gàtt, defar ko ba mu rafet, wala rax ko ci malaanam jësira, dem fekk Sëñ Tuubaa. Ba mu egsee, bi mu nuyoo sëñ bi, ni ko jëyi kaamil bi, sëñ bi nangoo kaamil, dañ ko yow de sa kaamil woo na lool, waaye nag dafa am aaya boo fàtte sàdd rek ci Suuratul Baqara, te mooy fa fariixan kazzabtum, del ju tooy ji da nga ko fàtte sàdd, bañ ko ubbee mu demee noonu. Sëñ bi ne ko waaye bala ngaa wax dara, nettali ma sa gént ga. Mu daal di nettali ba yeggal. Sëñ bi ne ko mbaa amoo leen loo ci sikk sàkk? Mun ko déedéet Mbàkke. Sëñ bi ne ko yeewee ko, jox koy àddi mu dem. Ba mu demee moom ñu dox ci teg ci niir diir bu gàtt mu faatu. Bi mu faatoo, beneen moroomam daara bu bokkal daara gént gis ko mu nekk ci bàmmeelam. Mu ne ko noo def? Mu ne ko ah, fii de ku fi indi alxuraan jullu ju Sëñ Tuubaa des na la laaj, waaye man de Yàlla dimbali woon na ma ba bindoon na ab kaamil jox ko, tey nanguloon naa ko, moo tax maa ngi nii kenn laaju ma dara, maa ngi nii ñum sax yi lekkuñu ma, maa ngi nii dara, lépp ci barke Sëñ Tuubaa. Kon bu Sëñ Tuubaa waxee ni suñu boroom jox moom loo na ma alxuraan, dénk na ma alxuraan, doon na ma alxuraan ak mboolem téere yi nag la wax wa jumlatul kutubi, mboolem téere yi noonu la ko suñu borom doon leen, bàyyiwul benn téere. Mboolem xam-xam yépp ak fu xam-xam jóge rek ak fu xam-xam bu dee xam-xam bu am njariñ yépp Sëñ Tuubaa doon na. Kon noonu ñu la doxee ci alxuraan, def ko ci ay jëmm, sol leen ko, te du Mor Fall kese, bari na ñu ci xam ñoo xamante ni si ñëpp Sëñ Tuubaa moo def ñoom alxuraan, alxuraanul karim. Kon loolu day mandargaal rek ne alxuraan li mu ne woon suñu borom ci man xafisa rabbi zikrahu bii, ci sama jëmm la suñu borom di wattu alxuraan ba dara du ci yàqu, loolu wér na. Am na benn bis boo xam ni Sëñ Tuubaa dafa wax ni tubaab yi day dañ ma doon sarax, sarax naa leen 100 000 ci jamono yooyu. Fekk li indi wax jooju mooy tubaab yi dañoo jekki-jekki jamono boo xamante ni kilifa diine yi nekk ci réew mi te yor ay tariixa, ñu dem ci ñoom, bu ko defee di leen laaj lu mel ni galak impôt. Waaw, su ko defee boo joxee loo joxe, ñu xaaj loola ñetti xaaj, benn xaaj bi ñu seet ci cadeau bu tollu loolu ñu neexale la ko. Sëñ Tuubaa nag wax ne tubaab bi dañ ma doon saraxu, sarax naa leen 100 000 bi mooy ñoom bi ñu egsee ba ci Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax 100 000 booba boo ko doon seet ci jamono jii dana mat 100 million wala mu mat milliard. Te bi tubaab yi laaj amul benn tarixa bu joxe lu weesu 1000 ci jamono yooyu, ndax 1000 xaalis la woon booba. Sëñ Tuubaa nag bi ñuy def, bi ñuy doxal loolu ba egsi, mu ni tubaab yi de dañ ma doon saraxu, sarax naa leen 100 000. Suñu borom nag nee na ma wàcce naa ci ñoom 100 téere, téere yooyu sax ñett ngi ci alxuraan, te mooy Tawraat, Injiil ak Zabuur. Yooyu yëpp daal dañu bi ci alxuraan. Li ci ëpp nag ci làkk tubaab la woon. Mu ne waaye suñu borom bi ma defee loolu ba noppi, ñu waaw, mu ne Ahmadu, xamal lu ma lay fayee ci li nga def ci 100 000 yi nga jox tubaab bi. Mu ne jëndee naa ko alxuraan, bu alxuraan doon jaay Jënd nga ko tey ci sa 100 000 yooyu. Waaye may naa la képp ku xees ak ku ñuul, maanaam képp ku xees ak fu mu xeesee, moo dem tubaab yi ak naar yi ñëpp, ñi ci jaamul Yàlla ci ñooñu ñu nekk, bu ñu ma jaamu woon dëgg-dëgg jaamu ba ma war leen a fay fay bu toll noonu, may fay naa la ko ci Alxuraan. Loolu moo wax ni, moo tax mu ne nazaani ujur adda ujuri kulli, suñu borom jox na ma mbooleem fay ñi nga xam ne jaamuwoon suñu borom, buñ ko jaamu woon fay bu dal woon, suñu borom dañu jox ma ko. De dal wax ni ujuruhum law abadu lii wusilat bi leen tihan min rabbina fa wasalat. Pay ñi nanguwut a jaamu Yàlla ci kaw suuf si, pay yooyu te suñu borom fay na ma loo xam ne buñ jaamu woon ñoom ñëpp ñu boole ko lu toll noonu, fay na ma ko, suñu borom fay na ma ko ci 100 000 yi nga xamante ni moom laa jënde Alxuraan. Kon loolu di tekkale rek ne ni mu doon Alxuraan ak ni ko suñu borom moomale, muy téere boo xam ne nag li mu fi nekk yëpp yedd yi danaan yedd yi taxuttu walisaani yetlu. Foo ko masaa fekk muy bind Alxuraan, muy bind xasaay, laa ma waa ngi tari Alxuraan. Danaa nekk ci àll bi nga di ko di ngay dégg dënd bi riir, lépp muy jàng Alxuraan. Waaw, moo tax urattilu, wax naa ko sànq, urattilu maa dumtu hayyan wa aktafi wa an fii bihi iblisa mate xanni mate daba kitaabun karimun min karimin karimin li abdin karimin nawara sharqa wal xarba fa man lam yakun dëhran bihi za tamasukin faqad xaarahu iblisu man labisal xiba. Képp ko xam ne jàppoo ci Alxuraan, nee na yow da nga xam ne iblis moo lay wommat di la jëmee fu ko neex. Waaw, loolu boo xoolee mandargaal na ko, ndax soo demee ci xasaayid Amad Suleymaan wane nañ ne lépp ci jamono ji nag am na ñoo xam ni dañuy wane dañuy sikkar tur Yàlla wala ñu am xeetu jaamu Yàlla muy def ba tax ñu sax sàggane njàngum Alxuraan. Te njàngum Alxuraan ba ci maaxuus bi nga xam moom la alwirdu maaxuus mi lay bu waasat rasul, xam ne sallallahu alayhi wasallam moo ko jox yaqazatan laa mën a man ca gànnaar ci Sarsaara. Wirdu woowu sax soo koy jëfandikoo lu mu néew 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 war ngaa jàng ñetti hisib Alxuraan bis mu nekk. Loolu moo waral muy yedd dal ci kaw ñi nga xamante ni dañuy woyofal njàngum Alxuraan. Moo ne nit ki bu xëyee suba man Alxuraan te jàngu ko day am bàkkaar. Moo tax xasaayid googu di Amad Suleymaan, waaw, dañuy wa man yulaazimu fii duniyaahu jaadaluhu yawmal xiyaamati bil bushra wal xibtaati. Képp koo xamante ni si taxaw nga Alxuraan di ko jàng, di jox, di ko xam, bu yawmal xiyaamati di nga am lu lay ñëwee. Waaw, dellu ni wa man yulaazimu yatlu dahra nusxatahu ma'a tadabburi yazfar bi saniyaati. Képp ko jàng, ku taxaw Alxuraan di ko jàng ànd ak di settantal maanaa yi, nee na da nga am li nga bëgg. Waaw, daal di wax ne nag wa man yamin anhu fil awqaati mu'tasilan fa innahu saddu fi rasilaat. Képp ku woon gannaaw Alxuraan nag ci jamono ba am leneen loo doyloo wëlis Alxuraan, nee na yow juróom-ñaar yi bon yu bon yi topp na la. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne xat saddahu anhu ashyaa'un tu'addu ila sab'i razaa'il. Juróom-ñaari yëf yu yoo xam ne juróom-ñaari ñu lim ko ba muy juróom-ñaar ay bon bon topp na ko. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne zanbun ka bàkkaar bu rëy. Foo fekk woon ginnaaw Alxuraan rek nuur ci bàkkaar ko yóbbu. Wa kibrun ak rëy, foo fekk ku dul jàng Alxuraan dafa rëy. Suñu borom a ko wax wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa nahshuruhu yawma alqiyamati ama. Qaala rabbi lima hashartani ama wa qad kuntu basiran. Qaala kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika al yawma tunsa. Suñu borom muy wax ci Alxuraan ni képp ku woon ginnaaw sama Alxuraan, sama téere bi, bañ koo jàng, di nga dund ci àdduna dund gu xat, te bu yowmal xiyaamati bu ma la dekkee da ngay gumba. Bu ko defee waa ji naan suñu borom lu tax nga dekkil ma ma gumba? Mu ne ko àdduna ba nga fa nekkee da ngaa wanoon ginnaaw sama Alxuraan, kon bu nga ñëwee fii lii laa lay fay. Loolu mooy ñaar. Ñetteel bi muy wa israaru ala laibin, ku woon ginnaaw Alxuraan foo ko fekk ku nuur ci mpola. Waaw, zanbun wa kibrun wa israarun ala laibin hubbun li dunya, foo fekk woon ginnaaw Alxuraan ku bëgg àdduna la. Waaw, ihtimaalun lil xaliqaati, ku woon ginnaaw Alxuraan sa mbir yëpp ci mbindeef yi nga koy wékk, waaye doo ko ci Yàlla, foo ko fekk di muy wér ci mbindeef. Naka noonu kazaaka doo fa yaqinin, foo fekk ku woon ginnaaw Alxuraan, Sëñ Tuubaa nee na du wóolu Yàlla mukk. Waaw, du wóolu Yàlla mukk. Mooy waxu saadisa, mooy juróom-benneel. Ñun ko bi juróom-ñaar bi nag mu ni wa sabaxuha bi taksir ibtidaati. Bu ko juróom-ñaar rek foo fekk ku woon ginnaaw Alxuraan ci ay bidaa lay nuur, lépp lu mu def bidaa lay doon. Waaw, kon nag Alxuraan noonu ni la ko dundee. Naka noonu tamit ñi ko aju ñëpp, ñi aju ci moom ñëpp, ni mu waxee ni kullu muridin bi yaluusu yasaadu, noonu la waxee ni kullu muridin bi yaluusu falyudim tilaawatan li xayri zikrin xattu si. Ni mu ne bépp taalibe bu aju ci man di nga texe, Noonu loolu di ko waxee ni bépp taalib aji man digal naa la ngay jàng alxuraanul karim. Dem ko wax ni wa man araadal xurba min rabbil wara fal yatluban cheikhan wa yatlu suwara. Képp koo xam bëgg naa jige suñu borom nay ñu wut ab sëriñ borom te jàng alxuraan. Dellu ni wa man araadal xurba min mawlaahu fal yaqri alxuraan sa qur'aana laa yansaahu. Képp ku bëgg a jige boromam ne jàng alxuraan, kon boromam du ko fàtte. Kon noonu la Sëñ Tuubaa dundee ci alxuraan, noonu la toppatoo alxuraan, noonu it ni la ci liggéeyee ba liggéey ci liggéey boo xam ni wër na àddina kap, daj na àddina kap. Kon képp koo xamante ni yaa ngi jëfandikoo alxuraan te àndoog moom wala nga di ko dingat, na nga xam ni yow suñu borom gannaawal na la, te boo léegi yow xiyaam yaay jafe-jafe rek ngay am. Ndax noonu la ko waxee, képp koo xamante ni si weddi nga ni man la suñu borom dégg alxuraan, képp koo xamante ni si weddi nga ni maa doon alxuraan, képp koo xam ni weddi nga ni maa moom alxuraan, yow boo léegi suñu borom dina dàq ci yërmandeem, donte yàgg noonu mokkal alxuraan. Ndax nit kat mën naa mokkal alxuraan fii ci kaw suuf di dund, bis bu demee ba toll ci sukuraat suñu borom nanguwaat lépp. Ndax Sëñ Tuubaa newoon na Duudu ma mbay de mokkaloon alxuraan, waaye keroog bi mu toog bi muy sukuraat arafu moo xamoon ci alxuraan suñu borom du ko jël. Ndax nee na alxuraan sàllu suñu borom la, képp ku koy war te yoroo melokaan yi ca war da nga am ay jafe-jafe. Kon nag loolu mooy li nga xam ni ci gàttal rek indiloon nañ leen ko, mu jëm ci diggante Sëñ Tuubaa alxuraan. Ñu daaneel mu ko te waxuñu xasaayid yi, ndax moo jur alxuraan, moo jur xasaayid yi. Xaside yi tamit noonu la ko indee ci alxuraan, moo waral baatin bi nekk ci xaside yi nekk ci. Ndax wax naa ko sànq, dafa am ay leer, ay secret yoo xam ni mën naa doxlooy montagne, mën naa dékkal néew, mën naa xar suuf, yooyu yëpp mën na koo def. Te secret yooyu loxo mosu faa àgg. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee nag loxoom àgg na fa, mu génne secret yooyu, mooy def moom la def ci xasaayid yi. Moo tax moo la wax ne alxuraan ak xaside yi dara wutalew leen. Nee na dafa jaar, xaside yi dafa jaar ci loxoy waane rek, waaye alxuraan di sotti la. Xadde alxuraan di sotti la. Soo gisee ba ci boo jàngee xam-xam ba ngay gis iqtibaasul quraan yi bi muy def ci biir xasaayid yi, nga xam sooy jàng xasaayid, xasida bu demee lay sa diw da day boo xoolee da ngay dem ba mel ni yow alxuraan ngay jàng, parce que ni xasaayid di tëddee ak bayit yi ni muy ñëwee ak ni mu koy indee. Ndax boo xoolee li ñuy wax ci arut, muy li ñuy wax jinaas ni ko Sëñ Tuubaa di indee ci biir téere bi, ak li ñuy wax ci biir alxuraan tashbih ak yu demee noonu, noonu la ko sëñ bi indee ci biir xasaayid. Ndax boo xoolee bayit boobu ñu wax ni raddal lazina kafaru bi xaysihim aasimun minhum naaw bi makrihim, moo nuroog wa raddallahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa laahu al-mu'minina qitaal wa kaana laahu qawiyyan azizan. Noonu la ko indee ci bindam yëpp ba mu àgg. Moo tax mbindum Sëñ Tuubaa mi bi mu ne ginnaaw alxuraan ak xadiis rek, li ma taalif moo gën ci ñuy jàng. Waaw, te wax na feneen keneen bi xormatil majid wajal xatti la day yaa shukuru xeer xatti, yow suñu borom na nga def sama mbind mi mu gën ci lépp lu ñuy bind. Kon loolu liggéey la boo xamante ni àddina sépp toll nañ nag ci lu fés, ndax nee woon na suñu borom dana fésal sama mbir ci mboolem planète suuf si. Waaw, leen na bi wajjahtu inda baafali yoa bi anaara kulla mahfali, mboolem planète suuf si liggéeyal naa suñu borom ci alquran, liggéeyal ko ci hadis, liggéeyal ko ci lislaam, loo xam ni dana egg fépp ci planète suuf si. Defe naa léegi àgg na fépp, te des na sax, ndax 400 at yi waxoon ni moom lay des ci àddina di def di dindi, loolu defe naa 100 at sax matagul, wala bu dee bu fekkee mat na it da cee door a toll. Kon nag ñun ñëpp nañ ko déggee noonu, xam ni Sëñ Tuubaa mu ngi noonu, alxuraan mu ngi noonu. Alxuraan mënut a dem bàyyi Sëñ Tuubaa, sëriñ bi mënut a dem bàyyi alxuraan. Kon nag noonu la def bindoo. Ñu ngi gërëm suñu mbokk yi nga xam ni ñoo ñëwoon fii tey, muy waa Alxadimiya, ñëwoon fii ci daara ji, Daaru Alimul Xabiir, fekk seen mbokku daara bi Abdoulaye Thiam fii ci R100, nekk ci wetu jàkkee Murit. Ñu ñëwoon fii te yëf yi sax daf ñoo bett ba waajuñu ko, waaye nag lu ciy tënk ñu jéggal ñu ko, xam ni bëggoon nañ mu gën a leer, bëggoon nañ mu gën a neex nii. Ñu siyaare bu baax a baax suñu sëriñ, suñu lépp, suñu kiiraay, sëriñ Xaadim Lo Gaynde, Cheikh Moustapha Mour Issa. Moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yokk liggéeyam, muy jàmbaar, bokk ci jàmbaar yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni dañuy fésal liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom laay wax. Dana Yàlla guddal aw fanam. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, nga xam ne nii képp koo xam ne rek itteewoo nga suñu jëm wala nga itteewoo waxtaan wi, man nga noo jot ci 77 634 56 37, 77 634 56 37. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatulah.